Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi jàkkaarloo ak ñun ci Lutte TV ak Kewel Info. Ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Ada Fass la ñu toogal, adversaire wu ki nga xamante ne moom mooy Zarko pour le 15 janvier, incha Allahu rabbi, arène nationale. Pape Abdou Fall war a ñëwaat tëgg boobu combat, ñu fekk ko fii Grand Yoff. Waaw, lii nag du interview boo xamante ne dañ ko programme, dafa am fu ñu bëkkante nii rek. Waaw, mu ànd ak ay copains di ay xaw ma da ngay añ si fii, xaw ma loo fi def daal, wala da ngay football si.
Non, damay.
Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, sant.
Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul Jollox Almisba Karafal. Maa lay nuyu, di la fay, di la ziar, Lamine.
Ngan da nga añ si fii?
Waaw, dama añ si, dama jógee salle dem gàlle sangu ne xam ñëw añ si.
Boo añ si fii ngay añ si?
Waaw, Grand Yoff laay añ see chaque jour.
Chaque jour fii ngay añ?
Chaque jour fii laay añ see, chaque jour.
Lan moo tax nga taamu di añee fii? Est-ce que loolu wóor na? Est-ce que gars yi duñ la defar ay affaire ci añ?
Non, man fi laay añee chaque jour, man loolu ragalu ma ko. Waaw, fi laay añee ba bis ba, incha Allah, ma jàpp ko daan ko.
Jàpp kan daan ko?
Zarko, ma jàpp ko daan ko.
Nga jóge ci combat bu rëy sa diggante ak Coly Faye numéro 2, ñu bari jàppoon ni combat boobu mënoo ci génn. Nga am na wax ci signature bi, dem ba waat ko di man dinaa la daan jële bu rëy. Yàlla dogal ngeen bëri, jël bu rëy am ci combat boobu noonu. Ada Fass, lan moo ko mayoon fitu mu taxaw devant tout le monde ni Coly Faye dama lay daan jële bu rëy noonu?
Waaw, amaa lépp rek suñu borom la, Yàlla la quoi, Yàlla mooy lépp. Waaw, Yàlla mooy lépp quoi. Waaw, maa ngi koy jaale au passage. Waaw, yaayam bi wàññeeku, Coly Faye de, maa ngi lay jaale. Waaw, maa ngi lay jaale yow ak sa waa famille yëpp, maa ngi jaale mère bi mais suñu Yàlla sax te làmbu njaboot la, làmbu famille la. Waaw, làmbu famille la, day boole mais du tàkkale. Di ko jaale suñu yaay ji bu baax a baax a baax. Waaw, di ne loolu noonu suñu borom la rek, ndaxte Yàlla mooy maye, mooy maye ndam. Te moom da doon ñaan, may ñaan. Waaw, suñu borom may ñu ko. Waaw, di ko sante suñu borom daal. Ndaxte jël boobu noonu dama gëmoon ne dama koy daan jël bu rëy, ndaxte xam naa ne champion la te bañkat la. Waaw, xam moo tax ma xam ne man ak moom suñu jël du yomb, jël bu rëy, jël bu rëy moo ci am. Waaw.
Da nga defoon ay études yi ni muy bëree, nga xam ne bu ngeen eggee foofu noonu jël bi day rëy, wala yow da nga teeloon a gis ni da nga koy daan jël bu rëy?
Non, du lool sax, dama xam ne mbër la rek. Coly mbër la, dafa mën a bëre, macha Allah, am doole. Waaw.
Ci ni muy bëree nga basé woon.
Waaw, man tamit ma mën a bëre, macha Allah, nekk xale. Tey jii man damay ñëw rek wane sama bopp. Waaw, damay ñëw rek wane sama bopp.
Nga daan ko jële bu rëy, avant une semaine wala une semaine après combat bi nga jël benn avance, avance bu doy doy waar nag, adversaire bu doy waar, ponkal, am fit, mën a xeex, mën a bëre, am doole, lépp làmb sa adversaire am ko, muy Zarko, nga jël ko. Lan moo tax Ada Fass dugg ci Zarko? Foo jële fit bi la dugg ci Zarko?
Waaw, en plus man ma nekk xale bu ndaw, nekk sama yoon, damaa nekk sama yoon, daan samay morom yëpp, bëri samay mag, yeneen mag daan leen. Tey jii moom boog mënu leen samay bët ci benn côté, te incha Allahu rabbi bis ba ñëpp nañ xam ne man Zarko réer sama bët ci benn côté, te incha Allah rabbi dinaa ko wane, dinaa ko jëfee.
Lan moo tax Zarko rëyul sa bët te Zarko am doole, mën a xeex, mën a bëre, am fit?
Amul problème, na am lépp, mais dañoo gëm suñu bopp. Te déggoo ma la, bis ba incha Allah Zarko boo woon non meneen Zarko ngay gis, te bu mu ko jàppee laam day jeex.
Beneen Zarko mooy lan? Zarko bu parewul wala lan?
Waaw, bu parewul rek, bu parewul. Xam na ne xale bi bu ñëwee day jël dem. Xale bu ndaw, xale bu ndaw laa, Lamine. Déggoo ma ne damay liggéey, làmb laa yaakaar, nekk xale gëm làmb, di nelawee làmb, di ko yeewoo. Kon tey jii man si làmb amul lu may tiit. Te incha Allah rabbi bis ba doomu aadama dañu xam ne Ada Fass kat amul lu muy tiit si Zarko. Je tac, je cogne et je gagne. Waaw, ñett yooyu mooy am si bis bi, te maa koy def, maa attaqué, maa koy koñe, maa koy daan.
Mais Zarko mbër mosu ko attaqué de.
Maa koy attaqué, fii laa la ko waxee, jàpp ko, maa koy attaqué, maa koy koñe, maa koy daan.
Mbër mosu koo duma de.
Maa koy attaqué, maa koy koñe, maa koy daan.
Nga teg ko fan?
Sama gëm-gëm ak lu ma liggéey a nekk xale bu ma nekk xale.
Yow da nga yaakaar ne da nga liggéey lu Zarko liggéeyul ci combat bi?
Waaye bokkul, man xale laa, lu ma liggéey maa ko moom. Waaw, lu ma liggéey maa ko moom. Waaw, lu ma liggéey maa ko moom. Mais champion la nag, mais dafa tasante xale ndaanaan, xale bu nekk si yoonam. Te luñ gëm nekkul Zarko moo ñuy mooy nekk suñu kanam daal.
Zarko daal mun laa duteloo daal.
Moo ko si àdduna bu arbitre sifflé moo xam ne xale bu ndaw la ko seekal, te incha Allah moo koy jàppale am jeex.
Da nga waxoon kee da nga koy daan jële bu rëy, Zarko seen combat taxaw nga ne da nga koy yenu, wax ji yaa ngi ci ba léegi.
Ah, dama koy sempi, maa ngi si ba léegi.
Sempi dugal sa bopp.
Mooy aras mu jug, jàpp ngemb li, aras ko mu jug ba si kaw, mu dóor ko suuf.
Doo dugal sa bopp.
Dama koy aras ne ko xal, dama koy jàpp nii ngemb li, aj ko ba si kaw, dóor ko suuf, incha Allahu rabbi.
Mais est-ce que attan nga Zarko pour def ko loolu?
Waaye yow bàyyi ba bis ba, Lamine, bàyyi ba bis ba buñ simeeku, mu simeeku nga xool.
Zarko attan la Ada.
Bàyyi ko mu simeeku ba ma simeeku nga xool kan mooy athlète ak kan moo nekk si forme ak kan moo nekk si forme, Lamine.
Deux derniers combats mi gis nga coow yi nga xamante ne waxuma la adversaire, waaye ñi nekk ci enceinte bi yëpp, coow li nga xamante ne Zarko andi na leen ko, mbamb boobu est-ce que attan nga ko?
Mbamb boobu du dara su ñun, mbamb boobu ñun xalaatuñu ko indil, ndaxte ñoo ko nekk, ñoo ko gën a nekk mbamb fuuf. Waaw, ñoo ko gën a nekk mbamb fuuf. Moom xalaatuñu indil mbamb si làmb. Moom lan moo lan la leen la am si làmb ji, ñëw daanu dem ñibbi, loolu kese la am si làmb ji kese, amul leneen.
Déet, loolu koy andi ko ci làmb ji.
Maa la ko wax Lamine, maa la ko wax, dañoo daanu dem ñibbi de, incha Allah.
Boo bëreeg adversaire ñu bari jàpp ne moom moo la man, nooy waaja boobu combat? Parce que ñu bari moom jàpp nañ ne Ada amul sens ci boobu combat.
Waaye yow Lamine, man sama 12 combat yëpp, làmb ba ñëw ñu ne awma chance si làmb jooju. Déggoo ma la, man sama premier combat ba sama deuxième combat, ñu ma fekk si làmb laa bëreel, ñu ma jiitu si làmb laa bëreel, ñu ma mag laa bëreel, mais damaa gëm sama bopp. Chaque jour si loolu laay doxee, loolu laa gëm, ndaxte damaa nekk samay entraînement. Du ma xalaat, du ma entraîné xalaat du ma demee damay def leneen si làmb, xalaatuma ko. Damay entraîné gëm ne du ma demee damay def résultat, te incha Allah résultat day feeñ. Loo liggéey day feeñ, loo liggéeyul du feeñ. Waaw, damay liggéey quoi.
Ñu gis sa combat bi passé nga préparé ba ñu jàpp ni pare nga, quelques jours avant le combat nga dagg bee dem Espagne, def fa 4 jours xaw ma 5 jours, ni da nga doon def dernier réglage yi. Est-ce que loolu mën nañ ko xaaral wala dañu gis Ada Fass tey bu teel a dem Espagne pour préparer combat bi?
Waaye lépp rek xaj na si, ndaxte làmb ji am na temps quoi. Waaw, am na temps, te maa ngi sama staff, maa ngi samay père, maa ngi sama waa écurie. Waaw, maa ngi ñu bëri daal, maa ngi sama staff. Waaw, ñoom lu ñu d'accord rek man pare naa ko, ndaxte làmb ji am na temps te dañoo soxla doole bu bëri. Am na waaye day ñëw rek nekk si air yi, ñu wàccee ko suuf. Incha Allahu rabbi.
Kon da ngay dem Espagne?
Waaw, maa ngi xaw ma daal, mais maa ngi ñoo ngi maa ngi sama Non, sama staff ñoo ngi si waxtaan, ñoom bu ñu paree rek incha Allah pare nañu quoi.
Zar, da ngay dem Espagne wala dem?
Ndaxte sport lañu wax, te sport moom il faut lépp complet. Waaw, te daan Zarko yombul. Te dañ koy daan.
Daan ko yombul nga koy daan?
Daan ko yombul, mais dama koy daan. Lu koy daan yëpp laa indi bis ba.
Maanaam yaa ko mën.
Lu koy daan yëpp incha Allahu rabbi, le 15 janvier dama koy indi te dama koy daan.
Te mbooloo yàgg ko fa yëpp.
Waaye bokkul.
Déet, Zarko grand Yoff dañuy jóg de, waa Zanzala.
Senzela, man Grand Yoff maa ko moom. Grand Yoff maa ko moom. Grand Yoff maa ko moom.
Zarko borom bopp mbaam mi.
Dama ne Grand Yoff maa ko moom. Moom xam na bu baax Grand Yoff maa ko moom. Barke Serigne Saliou. Grand Yoff ron nag laa la Senzela mafia bi dañ may bëggee. Grand Yoff man amoo sànni yi.
Mobilisation bu rëy bi ñu gis nga def combat bi passé, est-ce que mën nañ gis double bi?
Incha Allahu rabbi Lamine, si kaw suuf dama koy feesal. Si kaw si suuf lamb yi ñëpp ñoo ngi koy waaj, ñëpp Ndakaaru Njaay yëpp ñoo ngi koy waaj. Ndaxte dañoo nekk doomu Ndakaaru, waa nekk tamit doomu Fass, juddoo Fass, màggee Fass, yoroo Fass, suñu lépp ñu defee ko Fass, amuñ lu dul Fass. Waaw, mais ay doomu Ndakaaru lañ, mais doomu Fass lañ tamit. Lu ñu am Fass moo ñu ko may.
Dëgg la.
Waaw, di jaala di ne suñu pap Mbaye Gueye, yàlla na suuf ay si kawam. Suñu pap Tafa Gueye ñoo ngi koy nuyu. Suñu pap Moussa Gningue, di nuyu képp kuy doomu Fass, yeewoo Fass, màggee Fass, ñoo ngi lay nuyu. Champion yi fa nekk yëpp maa ngi leen nuyu au passage.
Am na champion bu fa nekk, combat bu Ama Baldé taxaw na tey muy Gris Bordeaux, amaat ngeen beneen combat de.
Waaw, amaat nañ beneen combat, mais di ñaan Yàlla ndam rek incha Allah rabbi.
Ngi wax Gris mu redoubler effort, redoubler effort na.
Waaw, Yàlla baax na, Yàlla bëri na sutura quoi. Ndax fii Yàlla rek a fi nekk. Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla bi yoon ndam, Yàlla nañu Yàlla may ndam incha Allah.
Kontaan naa ci yow.
Jaajëf Lamine.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee.
Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee